Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu seen ànd saa su ne ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di leen dalal ci pencu ndaw réew mi ak rajo Futurs Médias. Tey ñu ngi waxtaane rek lii di assemblée bay ñëw ginnaaw boo tey dimanche ginnaaw ëllëg gi, nees lees mën a xaar ci ñoom ci wàllu taxawaay, ci wàllu liggéey bi moomem penc. Ak ñun ci téléphone bi monsieur Thiamba Seck, ancien député. Ñu ngi lay ziar, sëñ Seck.
Assane, maa ngi lay fay.
Naka njaboot gi?
Waaw, ñoo ngi fi, ñoo ngi fi.
Ah, alhamdulilah. Alioune Tine également dina ne ci jokko bi. Alioune Tine, ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu fàttali ni président Voilà, yaay président fondateur Africa Jom Center.
auditeurs yëpp.
Monsieur Seck, di ma ko waxee, yow ancien député nga ci Assemblée nationale. Ñu ngi waaj a taxawal meneenum penc, ay député war a jël ak ay ginnaaw élection dimanche yi. Lees mën a xaar ci ñoom?
Assane, maa ngi nuyu, bu ma la nuyu di nuyu aussi Alioune Tine. Dana wax ne bëkki démb talaata rek ñoo nekk noonu fii Ndar, si benn forum bu ñu toll yóbbalu député.
Yóbbalu député.
Vraiment. Lu toll ci weer aussi ñoo ñu ngi woon université aussi, dans le cadre du même travail. Donc vraiment pour féliciter liggéey bi rek au niveau du Sénégal.
Liggéey boobu, ça consiste à quoi? Lu ngeen ci jublu woon?
Waaw, yóbbalu député. Nan nga koy yàbbee bi nga xam ne bu demee dafa am taxawaay bu rafet.
Très bien.
Dana mën a rendre compte ni aussi ñi ko yóbbu woon. Loolu la am, moom la Africa Jom Center indi woon Ndar. Ñu def benn forum bu mag ci lycée technique. Man ma demoon fa pour représenter le conseil départemental de Saint-Louis, parce que moi je suis le président de la commission des finances du conseil départemental bu Saint-Louis.
Am na solo.
Muy mu forum bu am solo. Non, vraiment di si gërëm, di si sant.
Très bien.
Donc doyen kii, monsieur Assane.
Les attentes, oui.
Attentes yi moom dafa yomb. Yomb na, jafe na. Jafe na mooy ki nga xam ni da nga koy am loo xaar ci moom. Est-ce que la nga ko fa yóbboo mën na ko wala mënu ko? Loolu dafa am solo. Parce que Assane, lu coow li bare bare bare, liggéey député ñett rek la. Bu représenter peuple bi, day exercer benn mandat. Mandat boobu daf ko war a exercer au service de l'intérêt général. Parce que député bi day participer à l'exercice de la souveraineté nationale. Donc bu fay ñëw war na am benn profil. Liggéey député mooy contrôler le gouvernement. Contrôler le gouvernement boobu la, fan la koy def? À travers des commissions d'enquête, à travers des auditions, à travers des missions d'information. Loolu si yooyu rek la mën a sukkandiku pour mën a contrôler action gouvernement si liggéeyam la. Beneen bi mooy évaluer les politiques publiques. Ku wax politique publique daa wax changement social. Ku wax politique publique mooy li nga xam ni service yi nga xam ni moom ngay de meilleure qualité, moom ngay fournir askan wi.
Pour askan wi.
Pour askan wi, loolu mooy politique publique. Loolu aussi nga mën ko évaluer. Beneen bi ñett bi gën am solo nag mu jëm si affaire koppar mooy yow boo nekkee député, ñu ne Assemblée nationale woteel nañ ko 5000 milliards, mais ñi la boo demee ba at ma jeex, mais 5000 milliards yooyu war nga dellu si ni dërëm bu ne nga xam mu dugg, et en recette et en dépense. Loolu lañu leen tuddee la loi de règlement. Kooku da nga ko war a saytu ba nga xam ne dërëm bu nekk daa xam 5000 milliards yooyu ñu woteeloon Assemblée nationale bi, yow mi wanoon yow war ñoom war nañu dellu si war yi wax xaalis boobu fan lañ ko dugal. Loolu mooy la loi de règlement, mooy correspondre conseil compte administratif dans les collectivités locales. Loolu moo ci am solo. Donc mooy nekk des questions juridiques ak des questions financières. Mais benn bi ma jël wax, pour ñu am assemblée bu baax, il faut ka fay dem, profil ka fay dem dafa am solo, ndax moom kii ñu yónni jox ak ay yóbbal, est-ce que liggéey bi ñu xaar ci moom bu mu demee dana ko mën a def wala buñ ko def? Moo tax ñun tànneef bi bay dem daf si am solo trop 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 trop. Beneen bi mooy formation. Formation wu député, monsieur Assane. Loo nekkul dongoom, loo nekk sëriñam. Assemblée nationale war nañu ay assistant parlementaire. Assistant parlementaire yooyu, seen fonction mooy soutien moral, mooy soutien technique yi ñuy xool député. Loo jàng-jàng ci benn domaine, tey bu ne dañu war a def proposition de loi, yow député mënoo ko bind. Il faut nga am benn assistant parlementaire mu ñëw wan la comment faire la rédaction d'une proposition de loi.
Très bien, Alioune Tine, laaj benn bi ci li ñu mën a xaar ci législature bi ñëw, 14e bi.
Waaw, jërëjëf. May gërëm Mamadou Seck, muy vraiment indi fa ay waxtaan yu am solo. Li mu wax tamit am na solo lool. D'accord naa ci sur tous les plans. Man nag damay aborder point faible yi nga xam ne xëy na moom laa gis ci mbirum député yi. Yow xam nga, vivre nañu ensemble en direct presque crise bi ñu dépassé au mois de mars 2021. Nga posé ma ci ay questions yoo xam ne sax indi na lu bare bare ci lu baax ci li ñuy régler crise. Crise bu mel noonu doo ci dégg député yi.
Te loolu am na solo lool ci li ñuy xaar ci député yi. Ça veut dire que boo xamee ne gouvernement bi am na problème ba taxaw, xam nga, ba taxaw direct ak ñi nga xam ne mooy askan bi, moo ne woon le 23 juin. Te Assemblée nationale mooy la représentation réduite de la société. Maanaam bu fekkee ne Assemblée nationale mënatul représenter correctement société bi, ba société bi di génn di fajal boppam, ci la violence yi di am. Foofu nag du ñu gis député yi, te léeg-léeg même député yi ñooy indi jéyee, mooy comme le 23 juin ak au mois de mars. Donc yooyu war nañu xalaataat yan rôle, parce que loolu day stabiliser réew. Représentation bi, su fekkee ne seen liggéey bu contrôle def nañ ko, su fekkee ne gouvernement bi dafa xàcc li mu xàcc metti, ñu yëkkati seen loxo, c'est important. Par exemple, boo xoolal tey, am nañu ay problèmes yoo xam ne dama koy seetlu rek ci lii nga xam ne mooy autopsie. Xoola coow li mu indi ak lii nga xam ne mooy violence bi, coow yi mu indi. Yooyu yëpp dañu war a seet naka la ñu am ay institutions yu am doole. Maanaam muy justice day am problème, muy Assemblée nationale day am problème. Loolu nag mooy suñu exécutif bi, doole ji mu am ba nga xam ne dara mënu ko téye mooy problème. Te il faut que Assemblée nationale, li ñuy xaar ci moom mooy yenn doole yi wala yenn dérive yi Assemblée nationale, même bu fekkee ne ci pouvoir bi la ñu bokk. Par exemple, bu fekkee ne am na soupçon de torture, man dinaa kontaan, parce que torture dafa am solo, parce que torture la moo tax ñu Hissène Habré ñu jugé ko fii. Dinaa kontaan Assemblée nationale, même ñi nga xam ne ñoo nekk au pouvoir, ñu ñoom nanguwuñ ko, wax ko ci kaw ñu dégg ko. Du affaire opposition rek. Affaire sénégalais ak protection vie ak protection aussi intégrité personnelle, te mu nekk ci biir constitution bu Sénégal. Yooyu dafa am solo. Donc yooyu tamit ñu ngi ciy xaar député yi, parce que député yi, bu fekkee ni seen rôle joué nañ ko bu baax, day andi jàmm. Day tax nit ñi duñu mer di génn.
C'est vrai. Léegi xam naa il faut ñu am capacité. Léeg-léeg mbubbam péete politique mi ñu koy bàcc biti.
Ñu koy bàcc baax.
Aussi bien la majorité que beneen parti.
Que l'opposition. Par exemple, problème mu corruption. Le bien public mu nekk quelque chose de sacré. Ñëpp bokk ni lii bien public la. C'est sacré, kenn waru ko pasar pasare. Parce que léegi Mamadou Seck wax na lu am solo. Nan la ñuy def ba nga xam ne li ñuy wax intérêt commun, lu ñëpp bokk, mu nekk quelque chose de sacré. Député yi jiitu ci, su ko defee askan wi topp leen. Parce que askan wi du tous les jours la ñuy régler aussi les problèmes de bien commun. Ñu am une culture de protection des biens communs boo xam ne c'est largement partagé et par les institutions politiques et également aussi par les institutions sociales de façon globale. Loolu am na
Maintenant, il faut être réaliste, hein. C'est-à-dire aussi, xam nga, un gouvernement qui est là avec sa majorité bëgg a def yenn liggéey yi, une opposition qui est là, xëy na bu fekkee ni nekkul de bonne foi, bu fekkee ni du bëgg aussi ki am ndam ci lii ba ëllëg mu ma demee le pion, bu ko defee ku nekk tee sa woo mu morom.
Wax nga lu am solo, mooy bonne foi. Gis nga, politique, tuuti bonne foi ak tuuti éthique da cee am. Bu ñàkkee ci opposition, ñàkk ci pouvoir, baaxul ci société bi de façon globale.
Dëgg la.
Te loolu dañ koy gis ci opposition, dañ koy gis ci pouvoir tey. Moo tax di ko waxtaane baax na. Di leen di attaquer opposition, di attaquer pouvoir ci fépp foo xam ne def nañ fa loo xam ne doxul.
Très bien.
Loolu moom am na solo lool ci li nga wax.
Am na solo. Sëñ Seck.
Boobu nga tudd nga lépp.
Oui, dafa am solo, dafa am solo. C'est-à-dire nit, quand on parle d'intérêt général rek, lépp daa war a dandu. Waaw.
Exactement.
Ah, monsieur Seck, wax nga sànq liggéey yu am solo. Xam nga, assemblée du lu ndaw nekkete. C'est-à-dire nit ñi tamit, bon, askan wi léeg-léeg dañuy romb ca buntu ba, dara intéressé wu leen, dara ñoru leen. Léeg-léeg nga xasab député sax ca xamoo la muy daj ca biir penc ma. Mais xam nga, contrôler gouvernement, évaluation politique publique, et cetera, et cetera, lu am solo la. Laaj bi nag léegi mooy ndax am nañu moyen ngir def lu ni mel, moyen yi ci wàllu texte yi ca biir penc ma ak it ci wàllu koppar ak jumtukaay.
Waaw, koppar gi, jumtukaay yi moom, bu ñu waxal Yàlla, am na fa. Mais léegi da nga am lu wax lu am, Assane, mooy par péete. Mais lu yàq sunu Sénégal te commencé wut tey mooy yow, man sama bokkee groupe parlementaire bu benn parti, dañ naan la yow groupe parlementaire boobu nga nekk Assemblée nationale, c'est le prolongement du parti. Xam ko bu la ko jàngalee rek, on a tout faussé. Bu la jàngalee yow groupe parlementaire bi nga bokk, c'est le prolongement du parti à l'Assemblée nationale rek, lépp da yàqu. Beneen bi nga xam ne booy bëgg insister, monsieur Assane, mooy absentéisme des députés. Nan nga mën a fay, ñu fay la xaalis, jox la passeport diplomatique, Ngay voyager classe affaire, nga mën a toog at wala 2 at doo teg sa tànk Assemblée nationale te dara doo la si fekk, alors que texte yi prévoir nañu loolu yëpp yëpp yëpp.
Justement, loolu laa bëggoon laaj, xanaa amul règlement xanaa ci biir?
Am na li, tout est prévu. Am na règlement intérieur, tout est prévu. Mais man de, ba ma fa nekkee 5 at yi, mosuma gis fu ñu defee appel. Te des fois sax daañu war a commencer réunion bi 10 heures, ñu toog ba 11 heures wala midi, parce que secrétaire élu bi nga xam ne moo war a toog si wetu président moo absenté, ñu dem di ko seeti pour mu ñëw à l'Assemblée. Mu nekk ay manquements yu grave.
Ah, vraiment.
Mu nekk ay manquements yu grave.
Vraiment, loolu bokkut ak responsabilité quand même.
Bokkul ak responsabilité. Là aussi, c'est Assemblée nationale moo nag léegi moo si war a jël décision. Nan nga mën a comprendre nga toog at, 2 at wala 6 weer tegoo sa tànk, weeru ne nga fay yóbbu sa essence? Bu tukki jotee nga jël sa passeport diplôme di tukki. Loolu aussi assemblée, rôle Assemblée nationale, loolu président Assemblée nationale ñoo si war a jóg. Aussi mooy absentéisme. Ñu voté projet doo am solo, sur 165 ngay compter 30 wala 40 personnes.
Ah oui.
Am na ñi nga xam ne ñu nga Allemagne wala ñu nga Italie. Donc loolu mooy problème mu Assemblée nationale. Beneen mooy
Léegi nag buñ ci boolee cumul yi, ay maire, député, maire nangam.
Député, député bare na, député cumul fonction. Am na ñi nga xam ni am nañu profil député. Xam nañu les textes, am nañu connaissance financière, am nañu connaissance, mais taluñu Assemblée nationale, ils sont dans d'autres sphères. Là aussi mu nekk yeneen difficulté pour Assemblée nationale. Mais daal li gën a am solo daal mooy profil bi d'abord. Profil bi, yow li tax nga ñëw assemblée, yow député bi, lu tax nga ñëw Assemblée nationale, li lay xaar Assemblée nationale.
Mais profil bi dama gis quelque part ne dafa xaw a yéex, dañ cee xaw a yéex a jóg. Xam nga ca départ ba la. Ca départ ba, ca tabbin wa, waaye doo bàyyi ba ñu ne suba dimanche la élection yi nga naan leen lii laa la yóbbal boo mën a jox nit ki ca xamul la nga ko dénk.
Du dem, du dem.
Du dem.
Moo tabbin bi moo si gën a am solo, te ko rôle responsabilité parti yi tab la. Parce que ki nga yóbbu war na am lu tubaab naan profil. Est-ce que bu fa demee liggéey bi dafa def daañu ko sant. Ak responsabilité. Man su ma liggéey département Saint-Louis, mu am ñetti forage. Département Louga amul forage. Man bien que Saint-Louis laa dëkk, dama war a xeex pour Louga boobu am forage. Waruma xëcc lépp sama côté parce que du ma député Ndar, du ma député département, je suis un député national. Je suis un député de la République.
Très bien.
Kon République bu amee feneen aussi war naa défendre loolu.
Justement, wax nga lu am solo, Alioune Tine, républicain, taxawaay bi am na solo de.
Am na solo lool. Xam nga moom mu ngi wax ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu war a def. Africa Jom Center ak Oxfam America, mu yóbbalu député. Yóbbalu député nag, li nga xam ne mooy xalaat bi mooy ñu am député boo xam ne dafa bees. Nga xam ne li nga xam ne moom lay dox di ko wax mu yitteem, muy lii nga xam ne mooy problème mu citoyen sénégalais bi. Nga xam ne dootul nekk député parti politique, dootul nekk député président de la République, du nekk député coalition, député du peuple lay doon. Problème mu république lay dox. Loolu lu am solo la. Maanaam même bu ñu nee ci àdduna bi am na ay Assemblée nationale dafa daanu, loolu mooy démocratie dafa wàññeeku ci àdduna bi yëpp. Donc ñun war nañu ne ah, ñun il faut ñu innover ci problème mu démocratie. Afrique warul toog rek naan damay seetaan Europe, damay seetaan lii, damay dañu def seen démocratie ba nga xam ne ëllëg Europe danaan ah, Sénégalais yi de lii ñu def wala Africains yi de lii ñu def, nañ ci topp ci tànk. Loolu nag moo tax ñun dañuy waxtaan ak ñi nga xam ne candidat yi lañ pour bu ëllëgee ñu seet nan la ñuy défendre ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole te kenn du leen faale, maanaam. Bari na ci xale yi.
Mais xanaa da ngeen leen di outiller un peu, dafa am bu weesoo yóbbal bi, day am ay tegtal yu ngeen leen di jox bu ngeen bëggee taxawee nii lii ngeen war a soxla ak nangam.
Dañuy leen di topp ci seen travail contrôle bi ñu war a def des politiques publiques. Ñoom ci seen bopp dañu war a jël engagement ni dañ ko def. Su ko defee ñun ñu topp leen encore ci biir législature bi, def suivi. Ba pare à la fin ñu def évaluation ci li nga xam ne moom la député yi def.
Ah, très bien.
Est-ce que yéen li ngeen waxoon promettre ko nit ñi, est-ce que respecté ngeen ko, est-ce que respecté wu leen ko? Xam nga loolu askan bi daf ko war a topp.
Am na solo.
Bu wotewaat, mu seetaat ndax kii war na ko sanctionner positivement wala mu sanctionner ko négativement. Loolu la ñuy topp ak si Oxfam ak ñun ci li nga xam ne mooy yóbbalu député. Def ci nag waxtaan bu am solo. Ndar tey la ñuy def waxtaan bi fii hôtel Adresse. Te député Dakar yëpp ñi nga xam ne ay candidat lañ, daañu fa ñëw jàkkaarloo ak xale yi, jàkkaarloo ak jigéen ñi, mooy askan bi, ñu wax ak ñoom directement yóbbal bi ñu leen di jox, ba pare suivre yóbbal bi ndegam ñoom daañ ko topp wala duñ ko topp, daañ ko respecté wala duñ ko respecté. Donc mandat bi, ñun ñoo leen ko jox. Mandat bi dañuy surveiller ndax respecté nañ ko wala respecté wuñ ko. Loolu lu am solo la lu ñuy def.
Am na solo wàllu surveillance sax, au delà même du député, ñi ñu dénki chantier ak ñi dénk liggéey ak Sénégal, boo ko mayul bët rek dafay day yaacaaral.
Di nga fi gis chantier bu ñu fi ubbi fii, mu dem ba am 7 at, même kàmb ya mu mel ni paxi kañe.
Mais xam nga, yow da ngay génne ay concept yoo xam ne sax xamoo ko. Mooy bët. Démocratie ci 19e siècle, bët lañ koo jël de kii ko, mooy surveillance. Maanaam yéen ñi ñu fal, dañu leen di xool, di leen topp, di seet li ngeen def baax na wala baaxul. Li ngeen di def mu ngi topp li nga xam ne moom la askan bi bëgg wala bëgg ko. Loolu mooy démocratie. Démocratie boobu mooy.
Te di rectifier à temps balaa milliards yu bari di ca dem, après ñu naan oui, c'est malheureux, nañ def audit ak nañ tëj diw.
Mais Assane, dafa am solo boo xam ne Sénégal dafay changer statut. Sénégal day mel ni émirat. Te waxtaan woowu gisuñu ko ci waxtaan. Dégguñu ko ci waxtaan. Dafa mel ne du problème boo xam ne problème bu sérieux la, problème bu Sénégal bu bees bi ñu nar a am. Du Sénégal bii, te buñ ko waxtaanewul, xalaatuñ ko, déggoo ci, bu ëllëgee ci biir mooy
Dëgg la, il faut anticiper. Am na solo. Jërëjëf président Alioune Tine, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Monsieur Seck, ñu jeexale ak yow ci assemblée bi ak texte yi. Naam, yéen a ngi jox gars yi yóbbal et cetera ak di leen may gët ak yooyu, mais est-ce que texte yi may na leen ko?
Waaw, texte yi may nañ ko parce que.
Parce que dama doon baal ma doggi ni dama naan dégg député yéen naan woy def naa proposition de loi nangam, kenn examiné wu ko, fa lañ ko sànni et cetera. Lan fan la blocage yi nekk?
Non, c'est au niveau du bureau de l'Assemblée nationale.
Ah, bureau bi.
Boo yow amee, parce que proposition de loi député, dañ ko war a gis. Mais daa ko fa def lu yàgg, kenn ko sax xool. Mais lépp nag dañ ko dellu si li Alioune wax, mooy la notion de république. Dafa am benn penseur français bu doon wax: c'est à l'Assemblée nationale que bat le cœur de la République. Mu nekk lu am solo. Loolu aussi, bu 14 bi ñu jëm, 14e législature bi ñu jëm aussi, dañu war a réhabiliter image du député, l'image du parlementaire. Parce que nag wax Alioune wax na ko léegi, député moo assemblée moo daanu si dëkk yëpp. C'est ce qu'on appelle l'anti-parlementarisme dans le monde aujourd'hui. Dëkk yëpp moom député wala assemblée dafa daan, parce que rôle bi ñuy xaar si moom dañ ko def bi nga xam ne léegi respect bi amoon sax léegi amatul. Loolu mooy l'anti-parlementarisme, ça c'est connu au niveau mondial. Beneen bi, la notion de république. Député bi dañ la fal, da nga war a def benn liggéey. Et là aussi, Assemblée nationale, le bureau de l'Assemblée nationale, la conférence des présidents, yenn absentéisme ak ñàkk def sa liggéey aussi war si dañ si war jël de kii. Mais moo continuer di ko fay. Ñu fal ka, du si def dara te dara du ko si fekk. Et li gën a metti, bu déwénee bu l'état jox ñu defaat ko si beneen législature, parce que il est au cœur du pouvoir, il est au cœur du parti, et cetera, et cetera. Loolu mooy
Te malheureusement, xam nga li impression bi nit ñi di am léeg-léeg, assemblée dina am ay liggéeykat, am ay borom xam-xam yu wér, mais kenn dina def teg benn jéego rek, maanaam benn lu ñàkk fayda, ay trafic passeport wala ay kii billet rek, ñu daal di yembale ñëpp, alors que xëy na sax bu ñëpp yemoon sax am ñu gedd seen cër.
Ñu gedd seen cër. Kooku su ma noonu mën na wax sax épiphénomène la. Épiphénomène la. Mais bu waxal Yàlla aussi, ku xam li ma la wax léegi ci travail commission d'enquête yi, les auditions, les missions de formation avant la plénière, le travail au niveau des commissions moo gën a am solo li muy wane ci télévision bi.
Très bien.
Mais le travail de commission boobu, presque c'est quotidien, mais nit ñi aussi duñ ko xam. Le Sénégal a eu de très bons députés, l'histoire du Sénégal. Kooku kenn du ko weddi. Ñun bi nekk xale bu ma saan gis ay Ousmane Ngom wala Abdourahmane Agne wala Samba Laobé Fall, et cetera, wala Ibrahima Fall Mbiina, ñuy intervenir, da lay wóor ni ñii li ñuy def xam nañ ko.
Mais il faudra kon boole ko ci innovation yi, c'est-à-dire que l'actualité parlementaire ni ñuy defee, xam nga, on parle de pouvoir législatif, pouvoir exécutif, chaque matin ou chaque soir ci rajo bi nga xam ne ak télévision bi ñu bokk yëpp public, la radio télévision du Sénégal, on a les activités de la présidence. Ci gàttal, on doit avoir les activités du parlement.
Waaw, moo tax yenn kii, yenn dëkk yu mag yi seen dañu am seen télévision bopp. Dañu am télévision bopp.
Non, bi ñëpp bokk sax a gën. Xam nga, télévision thématique moom léeg-léeg, mais bi ñëpp bokk, pouvoir yëpp di ci génn, mais pas bàyyi ba xew-xew politique am rek nga daal di jaar assemblée ñetti.
Wala ay plénière.
Voilà.
Ki nga xam ne moom xëy na musul ñëw Assemblée nationale, musul bokk commission d'enquête, musul ñëw commission ba ni sëriñ nga xam ne tey télévision ñëw rek mu ñëw defar grand boobu quand même dem yoonam aussi. Là aussi day nekk beneen difficulté.
Léeg-léeg sax il se dafay def benn spectacle pour am buzz sa wax fa lu rëy.
Très bien. Làkk ci wëndeelu et puis bu booba nga ko gisaat ba beneen plénière, ba beneen.
Malheureusement, oui.
Mais je crois que aussi l'Assemblée nationale qui doit prendre ses responsabilités.
Voilà.
Parce que ñëpp yemul. Le Sénégal même bi législature bi ñuy xas, le 13e bi, y a eu de très bons députés. Un député comme Seydou Diouf, et cetera. Ak mën naa citer ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
C'était très bons députés.
C'est vrai.
Voilà.
Jërëjëf Seck. Jërëjëf Thiamba Seck, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, gërëm bu baax président Alioune Tine ak ñi doon déglu ñëpp waxtaan week rajo Futurs Médias, gërëm bu baax Hadj Ndiogou Diène ci réalisation bi, Aliou ne ci technique bi ba Ak Soxna Yacine ci digital gi.
Seetlu naa la. Ma yokk di la dooleel gis ko waay. Ni bés dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen, na xeex bi dafa metti. Ni bis Yàlla na ñëw, Africain yi ñépp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke. Ni bés besoo yi bees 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 bees, seetlu naa ko. Lu ma yokk di la dooleel. Give me your hand, give me one just to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoru lool, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what do you sing for the future. Whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, te lii moom ma tiis yee. Set set setoo ni set set ci sa yaram, ni set setlu sa àndandoo yi, ndax ëllëg dafay ñëw, ni set setlu li ngay waxoo.
Jërëjëf Aliou, 9h04 sur la RFM, 88 628 14 14, ñu ubbi aslëf antenne bi rek ngir ñenn ci yéen laata ñu yëkkati jotaay gi. Asalaamaaleykum.
Waaw, salaam wa rahmatulah.
Bisimilah.
Alaaji Asan, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla wér.
Ñu ngi lay siyaar di rafetlu liggéey bi.
Alhamdulilah.
Am na Yàlla defal la jàmm ak xéwal.
Amin, ñu bokk lépp.
Waay. Ko yéene ci barke Yonent bi.
Sallallahu alayhi, amin yaa rabbi.
Waaw, man de département Malem Hodar laay wootee.
Malem Hodar, waaw.
Fa laa cosaan, waaw.
Ok.
Di laaj sama mbokk député yi génn lu ñu defal Malem Hodar daal, wax dëgg Yàlla man gisuma ko. Fal nañ leen ñaari mandat, ñi ñetti mandat, mais vraiment tey boo demee tey la waalo ba daay. Du yoon. Du ndox, du ay école yoo xam ne yokk na fa, gisuma ko. Forage ba ma dëkk man, Fass Mame Baba laa dëkk. Forage ba fa Abdou Diouf defoon moo fa ne ba léegi.
Loolu yàgg na.
Amul yeneen forage yoo xam ne yu bees yu ma gis yoo xam ne def nañ ko. Da ngay xool teen nga am di root ci teen 50 mètres, 55 mètres di ko wëgg. Loolu amul fenn ci àdduna léegi. Malem Hodar, département Malem Hodar du ma fa am. Doo fa gis 1 mètre goudron ci département Malem Hodar, amul. Ñu am ay député yoo xam ne yàgg nañ ñu xeexal. Ñaata mandat, ñaata Malem Hodar 1901 ba léegi. La fa Senghor defoon ba léegi moo fa ne, amul benn député bu fa def lu am solo, amul, gisuma ko.
Mais xëy na comme def nga appel bi. Ñu ngi ñaan Yàlla mu tàbbi ci noppi ñi gérer PUDC rek.
Xam nga PUDC bi mu ngi bëtt ay forage ci àll bi.
Waaw.
Yéen ñaan leen Yàlla jot ca lool rek moo gën di xaar ku ñu yebal si fii Ndakaaru.
Waaw, mais Alaaji Assane, député bu ñu lay fal, dañ lay fal ngir askan wi moo tax ñu fal la. Boo fay toogal, da nga fay toogal ngir sa askan.
Dama la doon xoolal bi gën a gaaw rek, xam nga PUDC niñ ko móolee.
Waaw.
Dafa naan daal.
Mais da ngay xool teenu 50 mètres, may ma rek, Alaaji Assane.
Waaw.
Te émission bi ñëpp a koy déglu Sénégal. 60 mètres nga si profondeur amatul fenn. Yoon da ngay dox 70 kilomètres doo gis yoon, doo gis hôpital, doo gis dara, doo yoon amul, yoon amul yoon. Billaay, nit bu feebaree ci nawet bi nii, billaay wallaay, Yàlla rek moo la mën a sauver. Mais du amul yoon foofa ja, amul département Malem, amul benn goudron, amul benn piste rurale amul. Mais def loolu dafa ñaaw ci aw askan ñu fal la, wóolu la, nga dëkk fa, juddoo fa, am lépp, ñëpp saw askan. Wax dëgg Yàlla, man daal tey bu ma leen doon may note, bu ma leen doon noteel, zéro laa leen noteel.
Léegi.
Malem Hodar sonn nañu, Alaaji Assane, dimbale ma ngir Yàlla, ñu ngi koy président Macky Sall mu dimbale ñu ngir Yàlla.
Man kay foofu laa bëggoon jaar, waaye rek ma mayul ma wax. Damaa xam ni politiciens yi, xam nga déjà boo leen ko delloo ñu delloo la ko expliqué fii la ñuy fanaan. Dama ne PUDC daal gis naa ni programme la bu wàccee coonoom ndox ak yenn infrastructures yi, yenn gox yu bari ci àll bi. Nañ ñaan Yàlla ñoom ñu dégg leen, ñoom. Président dégg la, Cheikh Diop mi ko jiite xëy na dégg la, et cetera.
Waaw.
Appel la rek.
Xam nga ku may ñaan fi mu ne, sëñ Mbacke Ndiaye mi nga xam ne mooy dimbale askanu Sénégal, maa ngi ko ñaan mu dimbale ñu ngir Yàlla, Malem Hodar am ngay yoon sa xarit.
Waaw, d'accord.
Sëñ Mbacke Ndiaye maa ngi koy ñaan.
Mu ngi lay dégg, xam naa.
Mais waaye député bu ñu leen falee, loolu moo tax xam nga man mënu ma dem PUDC di leen wax dara. Député yi ñu fal, askanu fal leen, ñu lekk suñu ñàkk.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla waroon nañu ma.
Dëgg la.
Malem Hodar moo gën a pauvre ci Sénégal.
Ok, jërëjëf, message bi jàll na, Cheikh bi. Message bi jàll na, waaw. Alhamdulilah, alhamdulilah. Waa Malem Hodar kon ñoom ñooy jàmbat wàllum ndox ak ay tali. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Jërëjëf Sow.
Di la baalu ak ñun de. Wax dëgg Yàlla, El Hadj Assane, dañu lay sant toujours, di la ñaanal Yàlla, parce que wax dëgg Yàlla yaa ngi orienté nit ñi, yaa ngi jàppale doomu aadama yi ak tous confondu nag, opposition, parti au pouvoir. Ñun waa Pulo dañ lay sant.
Jërëjëf.
Ñun de, El Hadj Assane, li nga wax noonu PUDC, ñun de gis nañ njëriñam fii au niveau du Fuladu. Fan yële passé waxoon naa ko fii, dafa am zone yoo xam ne depuis Sénégal am indépendant ba léegi mosu ñoo am ndoxu robinet. PUDC ñëw fot kii tàggal ñu foofu forage ba ubbi ko ba actuellement ndox mi mu ngi walaan kii mu ngi ball. Loolu sant Yàlla ak président de la République ak waa PUDC. Courant bi am na lu si jot a def. Mais si kaw dëkk yooyu, les 11 villages là, trois yi rek ñoo am courant. Ñu ngi ñaan vraiment PUDC jusqu'à présent na beral loo xam si courant bi. Puisque mel ni ay village Sibéré Koyo, Sibéré Kandé, far kii Namo, Sampaate, su ma laree lim si damay kii laala, mais village yooyu yëpp mérité wuñu courant, puisque population bu ñu am lii laal wax vraiment ñu ko fi may jeexle mooy Alaaji Assane. Man damay ñaan élection yi dimanche bii di ñëw, képp koo xam ne jëlagul sa carte, na nga dem si jàmm ak salaam, nga solu ba jekk, nga yore sa récépissé, nga dem si sous préfecture yi, nga jël sa carte jàmm ak salaam, puisque xiiro ak ngaayu xëccoo xeex du faj dara. Na ngeen dem jël seen carte ci jàmm ak salaam. Man d'accord ma nga ñu ne dem leen seen jël seen carte, nga ne nañ daji buntu nangam, loolu rafetul si ay kilifa. Nit da ngay wax kii boo bokkul si kii bi sax, mais da ngay wax kii wax bu yendu, maanaam wax bu rafet vraiment.
Omar, jërëjëf.
Ki ñu lay déglu quoi. Maa ngi lay gërëm parce que Alaaji Assane di la ñaan Yàlla, Allah musal seytaan, jërëjëf ak son excellence monsieur le président du Sénégal.
Amin, jërëjëf, jërëjëf Sow. Asalaamaaleykum.
Waaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Baye Alhaji Hassan Guèye.
Ñu ngi lay ziar baax lii.
Waaw kay, ma ne yal na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amin yaa rabbi.
Ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey nag député yi laay waxal pour ñun wàllu kaw gi ak ñun wàllu daara yi. Boo demee kaw gi, suñu dëkk ñun mi ngi tudd Yooli. Tey bu fekkoon ne tey am na hôpital bu mag boo xamante ne bi nekk na fa, dina alimenter lu bëri boobu, ndax hôpital Lübke bu nekk Jurbel, macha Allahu taala, barkeel na, yàgg na fa, ndax Alhaji Abdoul Aziz Sy faju na fa, muy hôpital bu am solo. Waaye nag buñ jëloon bu ko gën a fort yóbbu ko ca biir àll ba, yóbbu fa ay docteur, bu yàggee masalan àll bi dina dund. Am nag ay loi yoo xamante ne bi dañ ko def teg Assemblée nationale yoo xam ne baaxul. Te nag wax dëgg Yàlla, bëgg nañ député yi ñu xam ne daara yi ci réew mi lañ bokk. Te nag lu woote loi boo xam ne ci réew mënoo fexe yow ba appliqué ko, bés boo ko appliqué indi fitna, indi coow, boobu loi war nga ko seetaat bu baax a baax. Kon nag ñu déglu loolu, bàyyi xel daara yi. Suñu dëkk nag, wax dëgg Yàlla, am na lu fa ñëw. Wax dëgg Yàlla ñi Ndax ku def lu baax nag nañ ko sant, ndax président Macky Sall li mu def Tiwaawoon benn président, li mu def Touba benn président mosu koo def, li mu def Madina Gounass benn président mosu koo def. Il faut loolu tam sénégalais yi teg ko xam ne jàppale ko nag wax dëgg Yàlla. Sénégal yal na Yàlla sàmm te aar.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf.
88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Assane.
Waaw, kooku.
Ah, sa xarit la rek.
Monsieur le ministre. Waa ji nee na nga dimbali ko.
Waaw.
Xam nga man, moom nee na ma may ma ma eggale politiciens yi, députés yi, ma ne ko sëñ bi dama lay wutal yoon wu gën a gaaw. Boo toppee Non, dafa xamul.
Lay yoon nga ko doon jox.
Xam nga man dama doon xool yoon wi gën a gaaw, mais politique waaw, bon, vraiment nag, avec tout le respect qu'on leur doit, mais boo fi nekkee nar a xuloo Sénégal, xuloo ak jàmbat moo nu fi tardel.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xoolal yow daal, rakku jëlal sa raccourci rek, def sa appel sénégalais, nga am nga droit comme ñëpp ci PUDC li muy def ci àll bi, mu egg si Malem Hodar mu jeex.
Jeex na, c'est tout, c'est aussi simple que ça.
Voilà.
C'est aussi simple que ça, El Hadj, jërëjëf. Mais xam nga rek nit ñi ñaare coono yi moo leen di jàpp ak xat-xat yeeg ak fa seen xel toll, te ku nekk aussi fi sa xel toll.
Waaw.
Foofu ngay mën a waxee.
Dëgg la.
Donc dañuy leen di comprendre comme ni nga leen di comprendre, parce que gis naa li nga leen di gérer yombul. Yombul, mais yaa ngi koy def avec beaucoup de bonheur.
Merci.
Parce que RFM tey dafa nekk mur de lamentation et de solution. Loolu mooy li am.
Dëgg la.
Ku nangu mooy am.
Dëgg la.
Mooy li am, ku ko nangu
C'est noonu lañ ko comprendre, moo tax ñuy bëgg di jàllale toujours kilifa yi. Voilà, di leen ko yeggee rek, ndax xam nga kilifa doo ko poñe di ko waaw, da nga naan lii laa bëgg.
Xam nga El Hadj, tey jaadu woon na structure état bi ñu ci baree baree bari. Dañu waroon sponsoriser émission bii. Loolu mooy dëgg.
Ñoom amuñu njariñ, moom koy waxal leneen. Jàllal leneen, sëñ bi. Fii moom.
Ko wax rek di ko baam.
Sunu réew yi, les moyens méritants ñooy gën a for mbir yi, waxal leneen.
Li RFM di liggéey, ñoom dañu waroon, maanaam ñun ñi nga xam ne jàpp nañ ne jege nañu nguur ba ñu ngi ci biir nguur. Ñun ñoo waroon taal suñu oto di wër ci nit ñi, di wax ak ñoom, laaj seeni soxla.
Ne serait-ce que Pour le civisme rek déjà, civisme bi ñu bëgg ak ay citoyens rek moo nañ ci sponsoriser ay émissions yu bari.
RFM ñu koy defal. Dana mës a ñëw. Leneen li ma ci bëgg a dolli mooy ku mel ni PUDC, wax nga ko léegi, ak ku mel ni Puma, Yàlla rek moo tax may wax, dama leen di delloo njukkal, parce que ñiy woote ci rajo bi wala ñoo nga xam dañuy wut sama yow, toujours nit woo la, laaj la sama numéro téléphone. Tout le temps nit daf may woo ni ma Alaaji Assane moo ma jox sa numéro, ma rafetlu ko lool. Parce que jàpp ma ne sama numéro bi am na lu ñu ci war a nëbb.
Dëgg la.
Donc à chaque fois bu ma nit interpellé, ma woo kilifa ga ko yore, surtout les sous-préfets, les préfets et les gouverneurs. Ku ma ci woo da nga naan ma jox ma renseignement.
Dëgg la.
Fii ak fii la dëkk, nii ak nii la demee. Ku ci nekk da nga cee taxaw na nga ca war a taxawee.
Dëgg la.
Donc chef de service yooyu, directeurs nationaux yooyu, sous-préfet yi, préfet yi, gouverneur, ak taxawaay bi nga en tout cas man ñi ngi koy am ak man. Vraiment su ma mënee dugg ci antenne te du ma ko wax, defuma lu jaadu.
Dëgg la.
Kon vraiment loolu dama koy rafetlu. Ku mel ni ki génn léegi nag, xam nga aussi ñaare dañ lay balancer information bu dul mat. Donc dama ko doon ñaan rek su mënee fexe jël sama numéro. Mu jox ma les renseignements complémentaires. Comme suñu mbokk yi nga xam ne woote woon nañ également ci booru Mbaan, doon wax affaire ambulance bi. Puma ñi ngi ci même démb mi ngi may relancer, ma ne ko nag gars yi bu ñu nekkee ci campagne électorale bi aussi boo nga may leen ba ñu génn.
Ah, mu ne taluñ leen.
Donc bu ñu dimbalee ñu mën a am ces informations complémentaires.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne danañu permettre ñu mën ci dox ay jéego.
Loolu la.
Askan wee tax ñu def ko rek te Yàlla tax.
Mais Yal na Yàlla fay la relais gi rek, xam nga wax ju neex sarax la.
Ah, dëgg la.
Voilà, c'est-à-dire que Sénégal dañoo bëgg ñun xëy rek dundee noo xam ni du suñu culture, du suñuy valeur, mais ku ne xam nga ni jàllale xibaar, yow nit am na soxla mënoo ko faj, xam nga ko ko mën a faj, nga jàllale ko rek, yow daanaka am nga yiw ki ko faj.
Absolument.
Voilà.
Dëgg la.
Et puis di wax wax ju neex daal, wax ju neex sarax la.
Wax ju neex sarax la.
Jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf El Hadj.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant ci taxawaay, vraiment beaucoup de générosité ci ñenn ci askan wi. 88 628 14 14.
Allo RFM.
Waaw, kooku.
Alaaji Assane.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Wilane.
Alaaji Assane. Serigne Mbacke moomu génn. Wallaahi mu ngi may dégg, xam na li ma koy wax. Li ëpp solo ci njàmbatu askan wi, mu ngi ciy taxaw te ñu ngi ciy essence wante man ak moom.
Dëgg la.
Loolu moom lu ma mën a seede la.
Alhamdulilah.
Yaakaar naa membre gouvernement bi bu fekkonte ne ñëpp dañoo woyof comme Serigne Mbacke Ndiaye, kon Macky ku koy jëppi da nga koy jëppi ci leneen lu mooy maanaam manqué jege askan wi. Loolu bref. Mu wax nag lu am solo ci wàllu PUDC. Région de Kaffrine soxla ko lool. Serigne Mbacke. Maa ngi lay wax nga wax ak président de la République ne ko.
Fan ci Kaffrine?
Muy route bi jógee ko Ngodi ba Pathé Càngaay. Démb ak mardi passé, ministre Ablaye Sow ñëw na Joli. Bi mu ñëwee Joli, nga xam ne Joli moo centralisé zone boobu yëpp ci wàllu koom-koom, nga xam ne marché bu fay am Joli mu ngi am mardi. Yaakaar naa ne ba mu ñëwee lañ ko fa wax, dégg na ko. Waaye nag damay bañ ñu pare ci campagne yi rof ko ci tubaab yi. Ndoukoumane nag da di dëkk bu neex a yore, ndax ñun alquran, liggéey, jaamu Yàlla, topp état. Ñun ci loolu rek la ñu tënku. Kon nag nañu état gëstu nag.
Dëgg la, jërëjëf Wilane.
Beneen bi ci topp fi may daaneel.
Waaw, sëñ Wilane, sëñ Wilane.
Waaw.
Da nga may baal rek, bu ñu waxee benn idée xanaa ñu xajal ñeneen ñi. Xam nga téléphone bi ah.
Loolu dëgg la.
Waaw, yow sama xarit nga, bëgguma la dagg.
Voilà, merci beaucoup.
Voilà.
Merci.
Jërëjëf El Hadj Abdoulaye Wilane Guédiawaye. Asalaamaaleykum. Allo.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Waaw, sëñ Liggéey.
Waaw, kooku.
Dafe.
Dafe, ñu ngi lay ziar baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, maa ngi woote Casamance, dans la commune de Djirédji.
Commune.
De Djirédji.
Djirédji, voilà.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, di rafetlu jotaay bi.
Alhamdulilah.
Ndax li ngay def lu am solo la. Man yàgg na laa suivre depuis bi ma nekkee Dakar ba léegi, maa ngi lay suivre chaque jour.
Jërëjëf.
Teel a Yàlla dogal may woote. Mais li ma bëgg a ñaan tamit ci autorité yi, surtout waa PUDC bi ma dégg.
Waaw, tey nag PUDC.
Ñun tamit problème, waaw, problème boobu la ñu fi am ñun depuis temps colonial, mosuñu fi am château d'eau.
Château d'eau Djirédji ah.
Commune de Djirédji mosu fi am. Waaw, rawat na man village bi ma nekk mi ngi tudd Senghor.
Senghor.
Ñun yoon sax amuñu ko. Waxuma la ndox.
Ok.
May dégg waa ji di wax ba Sénégal ba léegi ndox teen la ñuy naan ñoom seen côté boobu, fàtte naa dëkk bu wax sàng ni.
Malem Hodar.
Malem Hodar, mais ñun ba léegi ndox teen la ñuy naan. Ba tey jii may wax ak yow, ndox teen la ñuy naan.
Ok.
Ñun mosuñu xam luy robinet. Mosuñu xam luy courant. Mosuñu xam luy tali.
Ok.
Donc ñun tamit ñu ngi am problème, ñu ngi ñaan dimbal ci waa PUDC ak autorité ku mu mënta doon.
Très bien.
Ak sëñ Mbacke Ndiaye ma dégg léegi ni. Bu ñu mën a dimbalee ci loolu.
Ok.
Waaw, problème boobu rek la ñu am. Donc
Jërëjëf Dafe, waaw, ñu am yaakaar mu tàbbi ci nopp kilifa yi. Jërëjëf Dafe, jërëjëf. Merci beaucoup. Ñu jël benn ba ñaari auditeurs yu mujj. Salaamaaleykum. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Allo.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane Gueye.
Kooku.
Gueye Moussa Day Richard Toll.
Ñu ngi lay ziar Moussa.
Gueye Gueye, mbaa yaa ngi si jàmm de?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah barkal kay. Waaw, di leen sant, di leen gërëm rek.
Jërëjëf waay.
Di wax assemblée bu bees bi ñëw. Nañ góorgóorlu daal, ñu bañ fa nekk di xuloo, di def ay soufflé.
Dëgg la.
Waaw, ay magum jëmm lañ, buñ fa nekkee daal nañ fa nekkal askan bi yëpp. Te wane daal yar ak teggin.
Am na solo.
Ñu xam ne moom nekk luñ fa seen ba léegi ak askan bi lañ fa nekkal.
Dëgg la.
Waaye comme bi jàll daal nekk fii di def ay soufflé di xuloo moom, wax dëgg Yàlla bëgguñu assemblée bu mel noonu.
Ok.
Kon nag Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi, ñu bokk. Jërëjëf Moussa Deye, jërëjëf. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Allo. Sëñ bi. Dafa mel ni rocceeku na. Salaamaaleykum, waaw.
Allo.
Sëñ bi.
Waaw, naka yitte yi?
Sant Yàlla wér.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Arikalla.
Yow la?
RFM, Alaaji Assane Gueye laa soxla woon.
Waaw, yaa ngi en direct.
Waaw, dama ko doon, maa ngi woote Thiès.
Waaw.
Bu ñu wax Jasab. Allo.
Fooy wootee ci Thiès?
Dëkk bu ñuy wax Jasab.
Jasab, waaw.
Waaw, ñun dañ fa am benn église boo xam ne bii bu nawetee, heure bu tawee nit ñi dañuy fomm dem église ba. Da mel ni Jasab bokkul ci Thiès.
Allo.
Mairie bu zone nord. Jooy ci.
Doo déplacé wu tuuti ndax réseau bi ah. Liñ ci jot a dégg mooy waame gi ndox mi moo leen sonal ñoom église ba ci Jasab ci Thiès. Mairie zone nord bi, bu dee am nañ ca kilifteef, ñu xool nu ñu cay taxawee dina ci.